Bilan bi, boo xoolee kon des na fan yu néew sax bi Bassirou Diomaye nekkee président de la République, parce que le 2 avril la jëloon fonction.
Waaw.
Waaye bu dee dañ ko natt ci bis bi nga xamante ne moom la ko Sénégalais yi wateel, kon jàpp naa ne ñu ngi ci at mi nii net. Loolu nag maanaam mënees na cee def bilan, mais mënees si cee def bilan. Parce que ñu baree baree bari boo leen di déglu, bu ñu dee def bilan bi dañuy jël 12 ans yu Macky Sall teg, jël 12 ans yu Ablaye Wade teg, daal di jël 2 ans yu Diomaye teg.
Waaw. Waaw.
Léegi nag loolu moom wax dëgg Yàlla boo ko nattee nag vraiment nag ak lu Diomaye nekk nekk jàmbaar, wax dëgg Yàlla nag loolu mënu ko comparer.
Caaxaan.
Boo ko bëggee comparer da ngay taxaw nga laaj.
Waaw.
Te loolu lépp a ngi ci internet léegi. Maanaam Macky Sall bi muy def 2 ans, lan la def Sénégal?
Waaw. Lu mu def?
Amul pose première pierre bu mu fi def, amul inauguration bu mu fi def.
Waaw.
Ah, eggalewu fi lenn lu mu fi fekkoon, amul lenn lu mu fi tàmbale. 2 ans.
Waaw.
Premier mandat wu Macky Sall ba mu jeex tàkk, bu dul autoroute Ila Touba, amul benn chantier bu mag bu mu fi def ci 7 ans.
7 ans, ok.
Dégg nga kon bi Macky Sall yi toll fii moom dese woon na 5 at yu mu war a doxal.
Ci juróom-ñaari at. Waaw. Waaw.
Te pourtant bi muy def 2 ans daanaka def fi dara.
Waaw. Da doon wër-wër.
Mi ngi doon toll netti sax di doog a génne vision bi mu war a doxalee Sénégal, muy plan Sénégal émergent. Kon boo dee xool ñun moom tooguñu fi 2 ans doog a génne vision.
Waaw, wax dëgg. Waaw.
Génne nañ ko.
Waaw.
Boo demee Touba, wax dëgg fa Yàlla, affaire inondation daanaka mën naa wax ne 2 at, xam nga 2 at lañ fi def.
Waaw.
2 at yi yëpp ku xëy da nga gis ña ngay liggéey ci affaire inondation bi, muy ministre Cheikh Tidiane Dièye.
Waaw.
Bu doon loolu rek rek rek, Macky Sall toog na fi 2 ans deful dara Touba, def fa dara. Touba ba fii may wax ak yow nii, maanaam boo demee ci Guédé mooy fi taa bi gënoon a métti, maanaam def gas nañ ko ba defar ko ba réaliser ko ba suul ko.
Waaw.
Dem naa fa ci koor gi nii ba seet chantier yëpp, te bassin yi ñu fa def ak yooyu yëpp ñoom Assane gisoon nañ, demoon nañ fa. Te affaire bu dee ci yeneen yi nga xam ne mën nañ ko wax mooy bi Macky Sall faloo ak Abdoulaye Wade yëpp, amul ci kenn koo xam ne toog nga 2 ans amul lenn lu yokk ci réew mi.
Waaw. Waaw.
Ñun def nañ 2 ans,
Waaw.
amul ceeb musta yokku te am na lu ci wàññiku wàññiku waat.
Waaw. Yokku la.
Diwlin musta yokku, am na lu ci wàññiku wàññiku waat. Mburu musta yokku te wàññiku na fi. Suukar musta yokku te wàññiku na. Ah, gaz musta yokku te wàññiku na.
Waaw.
Ciment musta yokku te wàññiku na. Fer musta yokku te wàññiku na. Ah, courant musta yokku te wàññiku na.
Courant.
Gasoil liñ ci yokk liñ ci wàññi, ku yor ab oto di def biis mën ngaa gagner plus de 500 000 francs ci liñ la wàññi par mois. Loolu ku yor particulier, am na koo xam ne Daaru Musi lay dem di ñëw. Fa lay am këram, daa nekk Daaru Musi ak fii.
Waaw.
Daf ne ma su ma daan dem Daaru Musi man damay sol 70 000 doo ko dem.
Waaw.
Léegi su may dem Daaru Musi damay sol 55 000 ci laay dem ba yegg. 15 000 francs yooyu ñu ma wàññil chaque tukki, su ma demee daanaka ci laay seere samay dépasse yenn yi ñibbisi.
Waaw.
Kon maanaam askan wi moom ci 2 ans yii mën ngaa def bilan bu rëy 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 boo xamante ne maanaam lu ci nekk rek loo xam ne ci day delluwaat ci askan wi.
Ok. Waaw.
Ba pare transparence am na ci réew mi.
Waaw.
Muy maanaam déggaguñ fi ak li tourné, déggaguñu fi maanaam jiwu mii ni ñu ko séddalee.
Waaw.
Daaw bi ñu koy joxe transparence na trop, bi ñu koy joxe waa ren daanaka dañ ko may baykat yi. Problème yi nga xamante ne baykat dañ ko doon am ci wàllu gerte yëpp, même bu fekkee solution yi génnut, mais souligné nañ ko te jàpp naa ne duñ ci tegaat ay at lu dul dañ na.
Waaw.
Te loolu dafa nekkoon loo xam ne taf yëngal, maanaam da ngay bay 10 doomi gerte na bay naa tonne, du dëgg. Ñëpp baykat yi sax dañu xam ne waxoo dëgg, nga joxe ay faux chiffres, loolu moo daan am pour masquer rek sa bilan. Loolu nag wax dëgg Yàlla bilan bii ñuy wax lu réel la, loo ci mën a xool da nga koy gis ni, parce que affaire Sonko moom amul tricher, amul tricher.
Lu ne fang. Waaw.
Loolu moo ci neex, maanaam lim naan la noonu la noonu la. Bor bii dañoo naroon a nekk di dem di dem di dem di dem ba xëy réew mi daanu, parce que xamuñu woon sax bor bu ñu yor ñoom.
Waaw.
Bi Sonko ñëwee effectivement ñun xam nañ ne léegi bor am nañ bor. Mu dem lancer plan de redressement.
Waaw.
Plan de redressement boobu bu noppee dina féexal réew mi tuuti ci wàllu bor. Su bor bi féetee ginnaaw fii léegi 2028, réalisation yi état bi mën a def, Macky Sall du ko mën a def, Abdoulaye Wade du ko mën a def.
Waaw. Ok.
Donc kon nun am réew mënoo ko jël ci 2 at. Gis nga Erdogan moo defar Turquie.
Waaw.
Maanaam Paul Kagame moo defar Rwanda.
Rwanda.
Waaye defaru ko ci 2 at, defaru ko ci 5 at. Donte ñëpp ñu ngi taxaw di leen apprécier ne ay président yu baax lañ.
Waaw.
Waaye defaruñ ko ci 2 ans de.
Déedéet.
Am réew dama koy tooñ bis bu nekk, ma ne jumaay Sëñ Tuubaa ji ba ma dalee ba ma demee joxe ci woon sama addiya, ñu ne dañuy defar jumaa ji léegi ëpp na 2 at.
Waaw. Waaw. Waaw.
Xaalis baa nga fa, jumaa jaa nga fa, lépp nga fa, mais tabax jumaa ju baax donc maanaam waajtaay bi day jege 2 at.
Waaw. Waaw.
Waxuma laa nag ne da ngay tabax am réew ñu ne la def ko ci 2 at.
Am réew.
Loolu ku xelam neexut moo koy wax.
Dëgg la.
Waaye réew mi lan ngay xool mooy ndax signature yi ñu signé mi ngi delluwaat ci intérêt réew mi.
Waaw.
Ah kay, gisaguma benn signature boo xam ne ay lobee làqatu ca gannaaw wala leneen loo xam ne du intérêt réew mi, loolu gisuma ko. Wala leneen loo xamante ne maanaam da nga naan maanaam tey par exemple ressources naturelles yi nga xamante ne Sénégal am na ko. 2 ans yi nga xam ne Ousmane Sonko nekk na ko premier ministre du Sénégal, tey mën naa wax ne Sénégal bénéficié wu na ci courant.
Waaw.
Sénégal dina ko yombule ba nga xam ne ku daan fay 50 000 léegi mën ngay dem bay fay 15 000 francs. Te loolu fii 2 ans danañ ci egsi.
Incha allah.
Courant daanaka sénégalais dootu ko fay. Man jàpp naa ne sax bu ñu ko jaaralee ci yoon, képp ku yorul industrie, ku dul liggéey ci courant, maanaam koo xam da ngay consommer télé, ventilateur nii rek akub clim, mën ngay bañ a fay.
Waaw.
Loolu mën nañ cee yegsi parce que yaakaar teranga lim def ci courant maanaam mën nañoo doxal lu mat 200 at.
Waaw.
200 at yoo xam ne suñu gaasu bopp lañuy consommer.
Waaw. Dañuy utiliser.
Te loolu tubaab yi dañ koo jëloon yóbbu, Sonko ñëw renégocier ko ba nangoo ko ci seeni loxo.
Waaw.
Bu doon 2 ans yii Sonko loolu dong la ci def. Loolu su 1960 ak léegi benn kenn musu koo def. Phosphate moom dong la Maroc yor phosphate. Ci la raw àdduna bi yëpp, ci la raw sa Afrique yëpp, li mu ci am lépp ci la ko am. Phosphate boobu depuis 1948 lañ ko daan tibb di jaarale fii ci bateau bi, di yóbbu ci port bi, yóbbu bitim réew. 1976 ñu gisaat beneen phosphate bu Taïba bi, continué waat jox ko Mansour ba Père Babacar Kama, muy tibb di jox tubaab yi ñu yóbbu. Maanaam nga xam ne noonu la ko Senghor ñoom organisé woon. Ousmane Sonko moo ñëw tey ji renégocier ko. Maanaam li Maroc, ni Maroc moomee phosphate am, noonu la Sénégal léegi moomee phosphate am.
Phosphate am, waaw.
Li Maroc di def ci phosphate am, loolu la Sénégal ci la jëm. Ousmane Sonko dem na ba xool modèle Maroc bi, ba def ak ñoom contrat. Maanaam ni Maroc di utiliser phosphate am rek, foofu lañ jëm. Kon kii da doon tibb di maye, kii di tibb di delloo ci askan bi. Maanaam 2 ans yii, bu fekkoon ñaari acte yii la fi Ousmane Sonko jël, mooy nangu gaz bi, nangu phosphate bi rek, maanaam liñ xeexoon pour Sonko toog fi jar na ko.
Jar na ko.
Waaw, li bëgg a xajamal bilan bi nag tuuti rek, parce que boo waxee bilan bi, li ko xaw a xajamal mooy ñàkk a déggoo entre Ousmane Sonko ak Diomaye. Loolu nag li ko def mooy Ousmane Sonko dafa am, dafa woru, xam nga woru? Woru. Maanaam juum ci Diomaye.
Dafa juum.
Waaw, looluy dëgg. Njuum teli mooy man wóor na ma ne Ousmane Sonko bi muy fal Diomaye, benn critère rek la ko doon toppee.
Muy?
Mooy déggal na ma. Maanaam bëgg na ma, maanaam gëm na li may wax, projet bi. Te déggal na ma, maanaam su ma ko nee fii la, dana fa topp. Lii rek la, du ne nit ña, du ne xam-xam ba, ah, du ne parcours politique ba, du dara. Lu dul kii de def nañ 10 at. Ëpp na ko sax, ndax ñoo bokkoon impôt. Xam naa ne dina ma déggal. Te xam naa ne maanaam gëm na li may def, ndax liñ ci jot a jaar loolu laa gis. Ndekete Diomaye déggalu ko te gëmul li muy wax. Lii rek la, mooy njuumte li.
Loolu mooy njuum.
Ñàkk a déggal. Diomaye dafa déggalut Ousmane Sonko. Voilà, da ko déggalut. Te Sonko mooy ki nga xam ne mooy saahibul amr, mooy moo incarné projet bi. Moo ko xalaat, moo ko mën a doxal. Ci ay xalaatam ci la fi Macky Sall jógee, ci ay xalaatam ci la fi Diomaye faloo, ci ay xalaatam lañ tëgg gouvernement bi. Kon xalaatam yooyu mooy li mën a yóbbu mbir yi. Mais su Diomaye bëggee kese xalaati Ousmane Sonko, indi yeneen xalaat, yi fi day taxaw. Bu amee benn teq-teq bu am rek, mooy Diomaye maanaam bëgg yëg gum yëg boppam ne léegi man kilifa laa, buur laa, waratuma déglu Ousmane Sonko. Te Diomaye mel mbubb mi gën ci moom, nga xam ne bu ko solee mu jàpp ko lool te dara du ko dindi, mooy doon rakki Sonko. Mooy mbubb mi ko gën a jig ci àddina. Waaye dañ ko ne sumil mbubb mi nga sol mbumee ba mu dugg ci nag. Léegi Sonko waroo waxee ak man nii, waroo wax lii, waroo xalaat lii, léegi boo xalaatee lii may xalaat lii, sama xalaat fii di loolu moo bloqué réew mi. Ba yegg ci nag, am na lu ma dégg loo xam ne fii laa koy wax. Dégg naa tubaab yi, ginnaaw bu nu watee sunu loi góor jigéen bii, gis nga leen ñu bind ay seeni message di attaqué Ousmane Sonko, di wax ne léegi Sénégal moom bu fa kenn demati, nangam ak nangam. Yemuñ ci, ñi ngi tas lu gouvernement bi.
Ah bon?
Waaw.
Tubaab yi.
Tak sàkku nañ ci état bii ñu ne nañ tas gouvernement bi, dàq Sonko ak ay yenn ministre, waaw.
Loolu lañ.
Loolu nag xibaar yu ma jot la te jàpp naa ne wóor na. Léegi nag loolu, bu fekkee lu wóor la, man maa ngi ñaan di wax président de la République loolu mënut a dem. Waaw.
Mënta dem.
Waaw, parce que mun tol Sénégal pays souverain la. Dañoo moom suñu bopp. Kenn joxuñu lu ñuy lekk, kenn joxuñu lu ñuy naan. Ba ay tubaab, waxuma laa ki góor jigéen, ay lobby français toog fële, maanaam di tànnal Sénégal kan mooy nekk seen premier ministre ak di leen tànnal ñan ñoo fi nekk ministre ki DG. Loolu Sénégal dépassé na ko te dootuñ ci delluwaat. Dégg nga, bi ci des nag mooy Ousmane Sonko dafa nekk koo xamante ne su dee dëggay dëgg, ñi soloon seeni dàll dem di wate ji, wateeluñu Jomaay, wateeluñu keneen. Li ñu doon wate mooy Ousmane Sonko lan wateel, mais ci schéma wu rek jaaree ko ci Jomaay. Ma amu ci kenn kuñ ne woon Jomaay ak Sonko tàqalikoo nañ, waaye suba la élection yi nga dem wateel Jomaay. Loolu amu ci. Ñi wate woon ñëpp taqaloog Jomaay ak Sonko lan wate. Taqaloog Jomaay ak Sonko moo tax mu wate. Waaye buñ xëyoon bañ ne suba la Sonko bi du audio ne ah man de Jomaay bàyyi naa ko, wallahi du am 1%. Kon sénégalais ba nekk diaspora dawal 200 kilomètres ci sedd dem wote, sénégalais bi jóge këram, jóge Touba, ka jóge Casamance, ka jóge Ziguinchor, wotee lu nu Jomaay, Sonko lan wateel. Looluy dëgg. Schéma bi ñu ko jaaree woon nag mooy Macky Sall galgal na ko ba bokkut, mu jël kim gën a yaakaar ne bu toogee dana mën a doxal lim xalaat, mu jox ko. Léegi nag boo demee yow ba yëg ni yow yaag Sonko mënu leen a liggéey, lii ngor tey jom mooy Sonko kat yaa ma wóolu woon, bàyyi naa. Su boobaa kenn du la wax dara. Waaye Ousmane Sonko wax ba sénégalais yi teg lii fi tege, mu ñëpp topp ci projet bi mu war a dem, nga ne léegi Sonko ngay dàq. Boo ko dàqee, ku fi toog? Ousmane Sonko du premier ministre bu ñuy dàq. Fii ku fi nekk ministre, ginnaaw bu Ousmane Sonko xeexee ba tëdd nga ko nekk. Ku fi nekk DG, ginnaaw bu Ousmane Sonko xeexee ba tëdd nga ko nekk. Bis bu ku fi nekk député, Ousmane Sonko la ko def. Ku fi nekk président de la République, Ousmane Sonko la ko def. Ku mënta bokk ak moom nguur gi, bàyyil. Lii mooy dëgg, waaw.
Ku mënta bokk ak
Ku mënta bokk ak moom nguur gi nga baax. Loolooy dëgg. Mais nekk fii di ko complot ni da nga koy dàq, dañ koy lii, loolu du fi amee. Peuple Sénégal ñoo fal Ousmane Sonko, te biñ koy fal dañoo bëgg mu toog di ñu doxalal suñu yëf. Te ñun Sonko lam ñu jaraloon dañuy nekk ci cité kër góor gii, Macky Sall ne fi, tey la ñu ko gën a jaral, parce que cité kër góor gi Sonko mu daan wax dong la de. Yorub laay fam di wax rek, nit ñi gëm ko, ba mu jaraloon ñu lu mu jar. Tey nag Sonko muy jëf ñuy gis la. Kon lam ñu jaraloon daa yokk waaye wàññikuwul. Loolu daal bu fekkente ne ni ma ko dégg dëgg la, mooy ay lobby yu naan léegi dàq leen ko pour ñu mën a financer ak FMI ci boppam ak France ji, ñoom Macron ak lobby góor jigéen yi ñoo bëgg a def lu loolu.
Ah bon?
Su dee loolu nag lu wér la, ndax noonu dañuy dégg rek. Waaw, dañuy dégg rek, waaye li ñu dégg daal dégg nañ ko. Bu fekkee loolu moom moo am, bu leen ko def, ndax da ngeen di jaxase réew mi. Ndax réew mi moom jàpp ma ne danañ nangu Ousmane Sonko nu xëy na génne nañ ko ci gouvernement ba noppi di ko doxal, parce que Sonko moom xam nañ ne nekkam ci gouvernement bi mooy njariñu réew mi, mooy naataange réew mi, mooy sàcc jeex na, wuruj jeex na, Jël yëfi jàmbur jeex na. Sonko dem na, mooy Mimi Touré ñëw na toog place Sonko wala keneen ko fa mën a toog, sàcc delsi na, wuruj delsi, politicien delsi, jël alal réew mi dugalaat réew mi ci guute goo xam ne fii 50 at duñ ci mën a génn. Loolu nag Sénégalais yi danoo xeex ba loolu jeex te duñ ko delloo si waat. Na leer nañ nag.
Ok. Waaw. Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, li nga wax noonu sax yow fi mu toll nii gars yi dañuy wax bu dette cachée, mais dafa mel ni tamit dette cachée gars yi nee nañ nguur gi def nañ dette cachée. Yéen a nga nekkoon ci Assemblée nationale, ay député génn nañ, Thierno Alassane Sall ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Abdou Mbow, nee nañ dette cachée bii ngeen def yëguñu ko.
Waaw, Thierno, damaa bëgg ñëpp xam ne day liggéey.
Day liggéey Thierno.
Waaw, daa yoratul xaalis. Te lii may wax ñi mën naa ko waat ci Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ak koor gi ma génn. Bi muy def recours ci Karim Wade.
Waaw.
Billaahi Cheikh Omar Ana ko fay ak Amadou Ba mu defal leen recours ci Karim Wade. Billaahi barke borom Tuubaa. Maa la ko wax. Waxoon naa ko nag te ba muy tàng, nañ delluwaat sama vidéo ya ma toogoon Sénégal set di wax.
Waaw.
Thierno, Seydou Kane da koo recruter.
Da ko Waaw.
Di ko fay xaalis. Léegi Thierno politique atul. Ay mission commandé lay def.
Mission commandée.
Yow nan ngay nangoo opposition Sénégal?
Waaw.
Maanaam Ousmane Sonko premier ministre génn na dette cachée am na fi.
Waaw.
Ñu ne ko dette cachée mënta am, du dëgg. Cour des comptes génnee rapport. Ñu ne du dëgg. Cabinet Massar génne rapport. Ñu ne ko du dëgg. FMI wax ne rapport rek am na. Ñu def seen conférence de presse ne FMI waxul dëgg. Indi seen avocat boobu ne dañuy topp Sénégal sax ci yoon. Léegi ñëpp wax nañ ne ñu ne dette cachée amul, du dëgg.
Waaw.
Ab journal bu kenn xamut nekk ci àll ba bind benn titre dette cachée Sénégal rek, ñoom ñëpp jóg ne dette cachée am na. Léegi lii mooy opposition Sénégal. Lii maanaam yow premier ministre bii doxal dañuy wax nga ne du dëgg.
Waaw.
Cour des comptes yoon.
Waaw.
Sénégal wax nga ne du dëgg.
Waaw.
Cabinet Mazars bu ñu jël mu nekk maanaam indépendant. Mu ñëw nga ne ko du dëgg, weddi.
Waaw.
Maanaam FMI ci boppam wax. Ñu attaqué FMI ne ko waxoo dëgg. Léegi journal yow xamoo sax journal bi.
Waaw.
Bindu titre ne dette cachée ci Sénégal nga ne dette cachée am na. Mooy ñii maanaam ñii mérito wuñ sax toog di ton duñ nit yi dara, xamuñ dara. Li am mooy li am dafa xaw a technique nag, ñoom xamuñ ko. Muy swap.
Waaw.
Swap. Xam nga Sénégal dafa war a fay benn dette. Parce que ñoom li ñu waroon a questionné mooy 400 nangam milliards yi Sénégal di fay fu mu duggoon.
Waaw.
Jamono yi 2018 mooy bi ñuy ñu yor suñu tama di tàcc.
Foofu la débat bare na.
Sénégal dañ ko wóolu, lebal dañ ko 400 milliards. Mais lañ doon leb lépp fay la.
Waaw.
Ndegam yow yàgg da ngaa xëyoon di tàccu di fay bor.
Waaw.
Mais bu ñun ñi ku koy di leb kay di tàccu. Mais ku fay kay xanaa war nga ñoo may ñu tàccu nag.
Waaw.
Ñun bu ñu neexoon di tàccu naan fay nañ bor yi.
Waaw. Waroon ngeen wuti tama de ak.
Waaw, wallaay na fay Sonko fay na bor yi. Gis nga swap mooy Sénégal dafa soxla benn somme. Jamono ji ñu toll nii eurobond dafa yéeg. Parce que day dem ba 14 %, 12 %. Marché UEMOA bi li fi nekk ci xaalis doyul woon pour Sénégal mën ko am. Mu def li ñuy wax swap. Mooy nga jaar ci ay international ne leen léegi ñëw leen ngeen lebal ma. Mais da ngeen ñëw ci anamu UEMOA, mooy da ngeen ñëw ngeen jox banque bi. Man ma garanti ci banque bi lan laa leen di faye, ngeen jox banque bi, banque bi jox ma. Loolu mooy swap. Loolu nag dafa nekk technique boo xam ne yoonu FMI nekku ci. Sunu technique la boo xam ne FMI nag léegi xam naa ne bi ñu jotee fay ko moom xam gisul fu nu defee levée de fonds.
Waaw.
Comprendre mu ne moom gisul fu ñu defee levée de fonds te jox nañ.
Waaw.
Mais fekk technique boobu lañ def muy swap. Léegi nag ñoom Thierno nag dañoo yëg ne rek ñun def nañ fay nañ xaalis te defuñu levée de fonds rek. Ñu ne kon dañoo def levée de fonds di ko nëbb.
Ok.
Waaye nag malheureusement ndax amuñ xam-xam. Liñ ci fekk ñun donga yi bu ñu déggee benn baat ci économie dem laajte ji ko.
Waaw.
Ñoom xamuñ loolu. Ñoom dañuy taral rek, dañoo yaakaar ne xam nañ te xamuñ.
Rëy nañoo laaj.
Dañoo rëy a laaj. Waaye wax dëgg fa Yàlla, Thierno moom war na rus daal. Te itam dette cachée bu fekkente ne da ngaa toog Assemblée nationale.
Waaw.
Ñu wateel premier ministre de budget Cheikh Diba.
Waaw.
Ne ko léegi sañ ngaa lebi nangami milliards. Lim ko sañ loo leb loolu la leb nii. Nga ne léegi dette cachée, xanaa moom bu dee cachée cachée wut assemblée moom. Xanaa bu dee cachée cachée wuñ ko ci askanu Sénégal. Ñun koy dette cachée yi ñu doon wax dañ ko cachée ci askan wi.
Waaw.
Cachée ko ci assemblée. Moo tax ñu ne ko dette cachée. Mais dette cachée boo xam ne yow Thierno yaa ko wate, ma wate ko nga fekke.
Waaw.
Nga posé question Cheikh Diba tontu la. Léegi nga wateel ko ne ko demal lebi, mu leb, nga ne ko da nga ma ko nëbb. Fu mu la ko nëbbee?
Doy na waar. Jërëjëf honorable Cheikh Bara. Balaa ñu kii dañuy dem, dafa mel ni Mimi Touré am na question boo xamante ne bi laaj nañ ko ci yow fële ca TFM, am na ay tontu yoo xam ni jëmale na ko ci yow ak na mu ko tontoo. Ñu ànd ak waa Régie ñu déglu question bi ko journaliste bi laaj ci yow ak ni Mimi Touré tontu. Je vous en prie.
Terewul am na ñu leen di sànni ay xeer, ku ci mel ni Bara Ndiaye nga xamante ne mayul dara njiitu réew mi, ba xëy na am na ñoo xamante ne sax dañ jàpp ne day teg ci kawam ay kàddu yu amut teggin. Mayu leen dara yéen itam ñuy wër président de la République, loo leen koy tontu?
Xam nga politique, ku ne jikko ak yar ba nga am moom ngay indi ci politique. Man Aminata Touré am na foo xam ne fii du ma fa mës a teer ji. Kooku aw gisuma lu ma ko jaral ci àddina, du ci lu ñu ma yar wala ci valeur yu ñu ma jox. Loolu mooy première chose. Ñaareel ba mooy li may wax ñi nga xam ne bëgg bokk ci politique intéressé na leen, bu leen lool impressionné, parce que day mel ni danoo bëgg, voilà, Wéetal géew gi ba ñi nga xam ne safaan rek la ñu mën ak wax lu ñu rafetluwul, ñoom ñoo fay des. Loolu waruñu ko nangu. Loolu nag moom, waaye nag ma wax la ne aussi li ma gis mooy ab soxna man mii ak sama musóor, 100 góor di la soto. Loolu Sénégal la, doy na waar lool. Waaw, loolu moom doy na waar. Ab jigéen rek 100 góor nag di la soto. Waaye loolu Waaw, mais loolu du wàññi dara ci sama, daf may yokk cawarte rek.
Day wane sa njàmbaar.
Kon maa ngi woo aussi, voilà, soxna yi ak jeunes yi nga xam ne voilà, dañu ñëw jàppale président, ñëw ci politique bi, am ci taxawaay bi. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ci, voilà, lu nu rafetluwul la ñu ne, ñooñu doon une extrême minorité. Voilà, ñu moytu ñooñu, danañ mos a wax ba dugal seen bopp ci gutta. Waaye bu dee ñun rek, vraiment kenn duñu dégg ci façon yooyu. Parce que nag bokk ci politique loolooy asaka bi. Parce que am na ci ñoo xam ne ñii xëy na àddina doon na am ba jeex ba du ngeen daje, du ngeen xamante. Voilà, parce que bokk.
Voilà. Cheikh Bara, am na ñoo xam ne danañ wax ba dugal seen bopp ci guuta. Yéen ñii dem, yow mii Cheikh Bara, boo def ndànk di nga wax ba dugal sa bopp ci guuta. Daanaka loolu la Mimi Touré daanaka tontu.
Waaw, boo gisee ni nga dugalee vidéo bi am solo. Ma ne ma bëgg Sénégalais yëpp déggal seen bopp. Dama toogoon ma ne ñi nekk TFM.
Waaw.
Nekk ci sama der bi di ŋawtu ŋawti, Mimi Touré moo leen ko sant. Parce que day préparé.
Waaw.
Faat ma man, jël suma bakkan. Man du ma fen, lu wóor laa lay wax nag. Bis bu ñu ca yeggee dinaa wane lu tax ma ne Mimi Touré moo ma bëgg a rey. Dégg nga? Way, ma ne leen li muy def nii dafa fay ay nit ñu nekk TFM ñu may ñuy préparé askan wi ci wax leen ne am na luy bëgg a waa ji dafa ëppal, dafa ëppal, dafa ëppal, am na lu koy bëgg a dal. Bu ko dara dalee ñu ne waaw moo ko tey, dafa ëppal, dafa dem ba ëppal. Ma ne leen lii ñu may waxal nii, maanaam dañuy préparé nit ñi. Tey moom loolu jaral na ko mu jëlaat aw dàllam dem TFM. Gis nga émission bi ñaar la, da koo njëkk a def ci suba si.
Waaw.
Ñu am problème mu micro. Déglu naa ko ba mu jeex. Nii mu ko waxee nii ak menaces yi mu ma def nii.
Waaw.
Da koo defoon ci suba si. Bu doon njuumte du ko defaat ngoon. Audio bi baaxul, dem leen ci seen TFM ngeen déglu. Muy bi mu njëkk a def ak Chérif Diop.
Waaw.
Ngoon jot mu dellusiwaat. Ñi laajaat ko même question bi, mu ne dina dugal boppam ci guuta. Gan guuta laay dugal sama bopp?
Guuta.
Ban guuta? Lan laay waxee ba dugal sama bopp ci guuta ak lan mooy guuta gi? Mimi Touré, il faut nga arrêter politique yu salte yi ngay def ak di attaquer nit ñi, di leen jéem a raylu. Oui.
Nu mu la jéemee raylu sax?
Parce que benn dafa taxaw ci assemblée générale bi ñu doon def ñoom seen coalition boobu.
Waaw.
Poussin yi. Coalition poussin yi.
Poussin.
Waaw, njabootu Anta Babacar Ngom gi. Ay cuuj lañ rek ñoom ñëpp. Seen coalition cuuj yi, njabootu Anta. Biñ fa taxawee ñoom, moom Mimi Touré. Waaw. Coalition ay poussin lañ, kenn matu ci dara. Ay cuuj lañ, kenn mënu leen a ndékkee, kenn mënu leen a omelette, kenn mënu ci ñoom dara. Ay cuuj lañ, ciib ciib rek lañ ma. Njabootu Anta Babacar Ngom lañ. Ñoom ba mu fa taxawee dafa jàkkaarloo président de la République ne ko.
Waaw.
Mimi Touré moo wax lii may wax de.
Waaw.
Lii nuy def nii muy coalition bi ñu lay bëgg a taxawalal.
Waaw.
Duñ bàyyi kenn di ko xajamal. Man damaa jàpp ne xajamal gi man dama cee jiitu, man damay xajamal bu baax. Mu ne ko am na loo xam ne yow am nga doolee faj ko. Te mën nga koo faj. Dem leen diglu ko.
Waaw.
Ne ko yow yaay chef suprême des armées.
Waaw.
Muy arme yi réew mi yëpp ci say loxo la ne.
Waaw.
Lan moo indi chef suprême des armées ci ab meeting politique? Dañu waxante dëgg.
Waaw.
Ak damaa am ay jafe-jafe ci li ma bëgg a def, mi ngi xajam, yow yaa yow moom arme yi, lan moo ko fa indi? Lan moo fa indi? Yow yaay présider conseil supérieur de la magistrature, mooy mbirum kaso yeeg magistrat yi, mën ngaa wëlbati nu mu la neexee ba tëj ku la neex. Lan moo indi assemblée générale politique nga naan yaay chef suprême des armées, yaay conseil supérieur de la magistrature? Xanaa foofu président ba mu fa toogee sax toogu fa en tant que président de la république xanaa?
Waaw.
Ak lan moo fa indi loolu? Ne ko nag lii di xew mën nga koo faj, faj ko. Man de loolu dama cey dégg mooy jëlal say arme nga rey, jëlal sa kaso nga tëj pour coalition bi mën a dëgër. Waaw.
Loolu nga ci dégg.
Maa ko ci déggee, ma wax ko. Bi ma ko ci waxee, Mimi Touré ci boppam wax naa ko, am na ñu ñëw suma kër te danaa ci defaat yéen. Man bu ma amee benn affaire damay wax la gën a ndaw rek. Xam naa li ma la wax bu wér, moom mii dafa sol dàllam, billaay ne man dina ma jël sama bakkan te munu ko. Dégg nga? Waaw. Léegi nag pour mu préparer ko.
Waaw.
Cheikh Yirimo ku ne mu yanu la teg ci plateau yi, Bara Ndiaye la mu wax seen président, li mu wax président, waxuma ko dara. Dara laa ko waxul. Pourtant fexe nañ ba bëgg a gëmloo askan wépp ne leen Cheikh Bara dafa wax lu garaaw président. Ci biir loolu ñëw nañ sama kër.
Ñëw nañ.
Sama kër.
Ñëw nañ.
Fajar, wax naa la ko fii ci kii. Taxaw ca jàkka ja di ma xaar.
Ah, ci jàkka ja.
Waaw. Bu loolu jàllee.
Est-ce que ñëw ñoon di julli ji?
Ah, en tout cas daal, en tout cas daal man En tout cas daal Sa Ndiogou, Mimi Touré li mu mënta xam mooy man mënumaa jëw ci réew mi.
ci jàkka ji.
Bu dee nag lii moom, lii moo am tey, mi ngi nii ñëwaat, askanu Sénégal gépp laay waxal. Askan wépp laay waxal, mi ngi nii moom Mimi Touré delluwaat na TFM.
Waaw.
Taxaw ñu ne ko Cheikh Bara li mu lay wax, mu ne moom du wax dara, waaye dinaa wax ba dugal sama bopp ci guuta. Lan mooy guuta gi kon?
Guuta.
Lan mooy guuta gi? Bàyyil bu ñuy politique, amoo xam-xam. Mimi Touré amul xam-xam ci lenn.
Amul xam-xam.
Amul xam-xam. Mënul wax ak nit ñi bañ gëm ko parce que crédibilité am baaxul. Bu fekkee ñàkk argument moo tax yow koo séen ci télé munoo am, man affronté ma yombul, munoo ko. Léegi nag yow lenn nga yaakaar mu jël ay ngànnaay dal suma kaw. Deuxièmement mooy moom bi mu génnee ci Macky Sall, lii ma wax tey nii muy wër di wax.
Mais c'est vrai, fi mu toll nii accusation yu grave ngay def de. Parce que fi mu toll nii Fi mu toll nii yow ban preuve nga amagum?
Maa ko wax, man maa ko wax. Man am naa ko.
Am naa ko, du moom moo.
Yow non, ay oto rek nga gisagum.
Waaye dama ne am naa lu raw ay oto. Mimi Touré ci boppam, man damaa xam ne moom lim jël mooy naa fi jóge. Mënalu ma dara nag, waaye dan ñëpp dañ ko yëg, parce que non, defal ndànk, accusation bi lu mu garaaw garaaw, moom def na ko bi mu génnee ci Macky Sall. Moom na ñëpp dem internet.
Waaw.
Taxaw na mu ne Macky Sall, oto yi may topp bëgg maa rey, ndax yëg nga ko? Sa waa kër yi dañ maa bëgg a rey, moom Mimi Touré.
Bëgg maa rey.
Waaw.
Waaw, mais jiñu ko Macky Sall.
Macky Sall la wax ne ko sa waa kër yaa ngi may topp bëgg maa rey.
Waaw, bëgg maa rey.
Waaw, man nag damaa xam ki ma bëgg a rey. Man moo ko Mimi moo ma bëgg a rey, Mimi.
Yow diw moom. Ah, déet.
Mimi, gis nga nag, gis naa ko ma Mimi, man billaay wallaay, li ma lay wax Sandiogou, bu ñu ca tollee nga xam ne Mimi Touré moo ma bëgg a reylu. Xam nga ne nit ku baax dana jàkkaarloog dana jàkkaarloog Diomaye Faye, amul lenn loo koy digal lu dul jëli arme dal ci kaw doomi Sénégal.
Waaw, non.
May wax ma naan man jigéen laa, jigéen ju jur doom di nga jël sa doom, yow jenn doom la am, yóbbu ko Canada, nëbbu ko fa, ñëw taxaw ak Jomaay di ko reyloo doomi jàmbo yi. Ku jur doom dina ko def. Xanaa man xam damaa tey damaa feebaroon, bëgguma woon a ñëw ci émission bii de, mais boo xam ji damaa bëgg Sénégalais yi bàyyi ko xel, xamul lenn lu baax.
Mais c'est vrai, c'est que fi mu toll nii yow lii ngay wax ni ban preuve amu fi benn preuve ci li ngay wax. Yow Ay oto nga gis ñu gaare.
Preuve yi ma ci am. Waaw. Waaw.
Ah, nga ne dañ maa bëgg a rey.
Waaw, Mimi Touré laa joteel.
Waaw, ay oto gaare.
Waaw, déglu ma, Mimi Touré laa taxaw Assemblée nationale, wax ko li ma koy wax. Moom xam naa pression yi ma teg yoo xam ne ay nit la yónni pour ba xam ne bu ma waxati li ma waxoon. Ma taxaw fi ma taxaw. Oto yi ñëw ci kër gi moo leen fa yebal.
Oto yi dañoo ñëw rek taxaw, defuñu
Waaw, moo leen fa yebal.
Yow oto yi ma ne dañoo ñëw rek taxaw.
Dañoo taxaw ci jàkka ji di ma xaar, génnuma ñu dem.
Yow lañ doon
Waaw, bi ci desit mooy man maa ngi gis, man sama kër lépp caméra la Sandiogou. Maa ngi gis lambar lambar jeeg lépp sama buntu kër bi, xam naa lépp. Wax a jotagul rek, mais Mimi Touré damaa bëgg moo xam ne man du ma dof. Gis naa ko nag mu naan man yaay laa. Gis nga yaay ju jur doom du nëbb sa doom Canada ñëw di reylu doomu jàmbur yi. Doo génnee benn jigéen, Aminata Mbengue Ndiaye du ko wax, Aïda Mbodj du ko wax, Awa Gueye Kébé du ko wax. Dégg nga ma, benn jigéen bu jur doom xam nàmpal du taxaw di santaane nan rey nit ñi, parce que ma mën a politique. Te loolu da koo def ci penc bi, ñëpp gis ko. Gis nga Mimi, ñun du ay ragal guuta ba ñuy nekk ci guuta. Xam nga kañ la? Mooy Diomaye Faye mii bi nekkee ci kaso bi, ñu tëj ko, ñuy toog fii, yaakaaruñ ndomba tànk ministre, yaakaaruñ ndomba tànk député laay wax, yaakaaruñ balaanu kiir laayu député. Macky Sall nekk fi gën a sakk ñëpp. Fii laa daan toog di at di wax ci Jomaay li may wax, di wax li may wax ba fal Jomaay ci kaso bi, dem ba Daaru Musi ñu door ma fa fetal. Waaw.
Daal musi lañ la fetal.
Waaw, ñëpp fekke.
Ana seen daal.
Loolu man loolu guuta googu, lu dee loolu du guuta kon nga xam ne bu dee loolu du guuta nga xam ne ko man du ma dugguma ci guuta. Dégg nga, léegi nag moom il faut mu xam ne li muy
Waaw, c'est vrai, li ñu leen fetaloon Darou Mousty, est-ce que plainte ngeen après?
Non, pelentuma, pelentuma.
Plainte.
Garaawul, dañ maa ñaanoon parce que maag Jaañ Faara dañoo bokk mbokk gu jege. Samay mbokk ne ma tegal lépp, ma teg.
Mais seen mbokk, sa mbokk la doon fetal. Xam nga sax mën ngaa wax ne kii moo fetal.
Waaw, garaawul non, garaawul. Garaawul.
Ñii.
Lii mi mee saa man du ma dof, saa man Mimi Touré, man Mimi Touré yi may maa taxaw fii di leen wax yi ñuy ràbb ci seen coalition bi. Ñoom xamuñu woon ne man xam naa ko. Fa ma xamee loolu laa xamee lépp.
D'accord.
Mimi Touré moo jël engagement wu jëlee ma fi pour mën a taxawal coalition bi.
Jëlee la fi.
Xam nga ne yow ñoom ñii bu ñu nee Diomaye dañ koy jox deuxième mandat, teguñ ko ci politique. Dañu waxante dëgg rek.
Ci fuñ
Wax ak sénégalais yi rek, sénégalais yi bàyyi Sonko topp Diomaye. Waaye xam ne loolu yaakaaruñ ko, waaye am na leneen luñ bëgg luñ waxut nit ñi. Waaw, mooy yii rek, jaay nit ñi doole, xoqatal leen, mais nun du ñu ay ragal. Neen Mimi Touré moom gis naa ko nag, boo nee pip day def li muy def ba noppi ñëw naan ah ñun man genn jigéen laa foog 100 góor di jàkkaarloog man. Ñun kay 100 góor yi xeex genn góor lañ.
Jërëjëf.
Jigéen du digle rey.
Sebar.
Jigéen du taxaw ci penc bi naan ay ma rey nit. Na may nit ñi jàmm. Lim ñu def tamit waa Pastef, ku ko def 100 góor topp la. Xam nga lu mu ñu def? Détournement de président. Ah, détournement de président la def. Yow nu ànd waa Pastef 10 at yàlla jël sunu lii di fal ba fal Jomaay, nga wéet ak moom sëñ bi détourné waa ji yóbbu ko. Ah, loolu kay ku ko def 100 góor topp la. Détournement de président la def.
Ah, Sebara, Sebara, waxtu bi jeex na de Sebara.
Waaw, Sadio, yow am réew ku fa ñëw sàcc président ba daw ak moom, bu lay 100 góor di topp, loolu du yow. Ñu waxante dëgg rek. Sàcc président la def, sàcc kidnappé président daw ak moom. Nanu delloo président bi.
Bu la ko delloo rek jàpp nañ.
Bu ko delloo rek góor la topp.
Jërëjëf.
Ah, détournement de président kay boo ko defee, wax dëgg yàlla, réew moo dem ne fekk naa Trump mais dem sàcc Nicolas Maduro yóbbu ko, coow la bëri na. Moom nag systématique, maanaam affaire méthode la sàcc suñu président bi. Maanaam waa Pastef dañoo dugg ci seen biir yooru ndànk ba sàcc président bi, détourné ko. Waaw, ñu ngi koy ñaan nag ngir yàlla ak yeneen bi mu delloo ñu waat suñu président bi ñu sàcc pour coow li mën a jeex.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Waaw.